Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di jottali kàddu yu bàyyikoo ci Sëriñ Abdul Fattah, mu jële ko ci Sëriñ Abu Baraka, mu jële ko ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Yàlla na leen fi Yàlla boole yàggal ak képp ku leen ko yéene ak képp ku ko bëgg. Kàddu yi nag ci ñaari tomb yu gàtt lañu koy tënk. Bu jëkk ba mooy fàttali, ñaareel ba mooy soññee tuuti. Fàttali gi mooy bisub tey, jàng nañu ko léegi, sëñ bu mag bi wax ne bis la bu danañ ca def ay xéewal, xéewloo ko, waaye nag xéewal yooyu dañ ko war a sant Yàlla, ndax bisub sant Yàlla la, jaare ko ci jëfe ay ndigalam. Mu mel ne mi ngi jóge ci kenn ci jaamam ñi nga xam ne daa amoon aw ci aw loosam lu mu fi doon dox, ni ko fi doomu aadama yépp yi doxe. Waaye Yàlla day tànnaat ci biir doomu aadama yooyu di ay jaamam ñoom ñépp, ñoo xam ne daf leen di yónni ci aw nit, kooka digal leen, tere leen. Su leen fekkee ci lam leen war a fekk, mu soññ leen ca, su leen ca fekkut, mu jéem leen ca yóbbu te toogloo leen fa. Am ca jaamam ñooñu ku bokk ku ñuy wax Seydina Ibrahima alayhi salaam, bokk ca, dëkk ci ëpp dëkk, di fa dund pas-pasam ba mu yàgg ba siiw, mu wéet ca lool, yemut ca wéetaay wa, waaye ay fexekat fexeel ko ba génne ko dëkk ba cig tënk, ndax la muy wax ak lañ xamoon du benn. Jooju tuuma rek lañ ko tuumaal. Yàlla jaarale ko ci ay natt yu metti yoo xam ne benn bu ci nekk doy na sëkk waxtaane bisub lëmm, jar na fàttaliku. Waaye ba ca gën a ràññiku moo jàkkaarloo woon ak suñu Boroom ne ko: Yàlla, maa ngi lay ñaan nga may ma ma bokk ci ñu baax ñi. Waaye du ñem ci baax rek, waaye dañuy baaxalaate. Rabbi habli min as-saalihiin. Loolu nag la ko ci gën a dimbale moo Yàlla may ko njaboot goo xam ne bu fa jógee it, bu leen Yàlla yónniwut ni mu ko yónnee it, lam doon dox mën a wéy. Suñu Boroom ne: fa basharnaahu bi gulaamin xalim. Yàlla dogal nag ca dogalam ba mu may ko doom, fekk mag na lool ci ay at. Yàlla dogal ba mu demee ba tàmbalee looy looy tuuti, suñu Boroom digal ko mu rendi ko ci gént. Falamma balaga maahu saaya, mooy dem na ba di looy looy, mu gént Yàlla ne ko rendi ko. Foofu nag lañ fay gën a jàngate mooy ku am njaboot na nga dund ak ñoom ci melokaan woo xam ne loo leen wax danañ ko gëm, loo leen wax ñu gëm ko, ci danaa def wala duma def. Ci gént la gis suñu Boroom ne ko rendi ko, mu xëy woo ko, boo doomam jooju, ne ko Yàlla nee naa la rendi. Daa fekk lu mu ko mas a wax rek dëgg la. Ñu dégg ci ne ku am njaboot ak nu mu leen mën a jaboote, na sàmmoonteeg kàddoom, sàmmoonteeg melokaanam, sàmmoonteeg ay jëfam. Musu ko wax lu amul, musu ko wax lu dañ. Lu mu ko ca tegal, texte bi mooy: qaala ya bunay inni ara fi lmanaam anni adbaxuka fanzur maza tara. Demal nga waxtaan ak sa njegeñaay ba xam loolu noo ko gisee. Mu ne ko waxtaan naa ak sama njegeñaay ba noppi, ndax loo ma mas a wax teg naa ci sama bët, te mësuma gis nga jëf loo xam ne bokkut ak lu ñu naan ndo.
Yaa abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Waxtaan naa ma sama njege ñaari ba noppi, mooy defal li la sa borom digal ci man. Mu diisoo ak soxnaam, mu ne ko defal ci sa doom ji li la Yàlla digal ci moom. Loolu nag buy ñëw ko ñëwaat, wares nay fàttaliku ne doom ju nekk yaway doomi Seydina Ibrahima joojee, waaye ku yilif njaboot ku nekk it yaway Seydina Ibrahima ca jamono yooyee, ci pas-pas, ci settantal. Loola bokk yi mooy waral bisub Tabaski. Ba mu demee ba war a jëfandikoo nag ndigalu suñu borom loolu, ci la ko suñu borom jëlal doomam tegal ko ne wottee ko am xaaf. Falamma aslama wa tallahu lil jabini wa naadaynaahu an ya Ibrahimu qad sadaqta ruya inna kadhalika najzi almuhsinina inna hada la huwa albalaau almubin wa fadaynaahu bi dibhin azim wa tarakna alayhi fi l axirin. Moo tax ba mu ko jotee ak xaaf moomee, ci la ko ne yow am nga way wudul fay ba faaw. Kon ci tënk daal, des na ci fàttaliku gëm Yàlla te doyloo ko yam ca, waaye des na ca soññante it kenn ku ci nekk ñam yilif nay fexe ba duñ gis muy def mukk lu ñuy yóbbu loxo gémmiñ te du tib, waaye lu mu leen wax it nañ ko gëm. Mbokk yi, kuy naxe njabootam gu ndaw bëgg ñu tiit, saa su nekk mu naan leen gaynde gaa ngi ñëw wala ñay waa ngi ñëw, bu yàggee dana xam ne gaynde du ñëw te ñay du ñëw. Ndax bu gone gi demee ba xam kay gaynde mooy kan, dana xam ne bu gaynde gi ñëw du ko ko wax. La kilifa àndoon ak njabootam def lay def, foofu lay jeexale. Koo xam ne daa ànd ak njabootam ñi yomm yommi ba yàgg ñu ne ticcët ci gaynde googu ma doon wax, njaboot gépp ne ci ginnaawam yaakaar ko. Kenn ci ñi ko jege ne ko waaw, yaay kilifa gi de, fi ñu toll nii tembe lenn lañ am ci lu ñu lay laabiire mooy nga daw. Mu ne insha Allah, daal di fëx ñu topp ko. Foofu li ñu fi jàngate mooy mi ngi ñëw, mi ngi ñëw joo xam ne xam nga ne bu ñëwee du la fa fekk, yow da ngay daw ne ñoom. Loolu des ci jàngate wax dëgg. Njaboot dañ leen di wax dëgg tey def ci seen kanam loo xam ne loxo du yóbbu, du dem gémmiñ te ab tibi du ko ci yóbbu. Kon njàngat mu rëy nga ci bis bi. Yàlla noonu Yàlla dimbale ba jaamu Yàlla giñ ci def mu nangu ko, te bu ko nangoo Yàlla ñu ko làqal foo xam ne yàq du fa yegg. Sëriñ bi nag mi ngi ñuy fàttali ñu teg suñu tànk foofu te fas yéene bis bu romb ñu jàppe suñu bopp ci pas-pas, ci gëm Yàlla ak doyloo ko jëmmi Seydina Ibrahima ja. Ndax Yàlla nee na ko woon da nga fi des ba faaw. Ginnaaw dafay des ba faaw rek, la mu doon def faaw am ñu ko yor, kenn ku ne na ci jéem a fexe bokk. Waaye ñi njaboote itam kenn ku ci nekk na fexe bokk ci pas-pas ba doomi Seydina Ibrahima ja yoroon, ba di xool kilifaam ak ñaari gëtam, bañ a teggi gëtam ci moom, ba fu mu tegu tànkam su ko fu mënta tegit mu jéem fa mépp. Sëriñ bi nag nee na nun ñi ñëpp dañoo am kilifa goo xam ne ku ko xam te nekkoon feneen it da nga ne woon géej xam ko, ndax kenn du ko xam di ko bañ. Ay soppe la am ak ñi ko bëgg ak ñi ko gëm, te kenn ku ci nekk la ko ca bàyyi moo ca bàyyi moroomam. Nee na ku am kilifa gu mat kilifa muy Cheikhul Xadim, da nga ko naan nankutum téyeku ak say yoxo. Su la ci say yoxo doyut it, nga génn ci mbedd mi xool ku yor yoxo yoo xam ne doyuwu ko dara, mu abal la ko nga téye ko ci. Xam ne kat yii wër yëpp di taxawaalu, luy taxawaalu la ñuy wër wala koy taxawaalu. Ndax ki jël Gànnaay jëm ci àll bi di wuti naat, naat yi ne ci dëkk bi taxu koo jóg, ndax xam na ne naat gu ne mi ngi ci ay yoxo. Waaye naat yi ko tax a jóg mooy naat yoo xam ne ci àll bi la nekk, nekku ci yoxoy kenn ku dul loxo Yàlla, moom itam mu ne ci loxo Yàlla te Yàlla daganal mu jëfandikoo leen. Dañuy wax sax ba ne rab yi nga xam ne dañoo nekk ci àll bi, ku ci mel ne kéwal, ku ko séen ci àll bi te am ca ndigal, sañ nga koo teg bal mu daanu nga fekk ko fa. Waaye bu fekkee da nga koo fekk ci dëkk bi, bëgg koo jàpp ci sa biir kër, soo ko tegee bal ba mu ne këpp it doo ko sañee jëfandikoo. La ko waral mooy kii daa ne ci yoxo te kay newut ci ay yoxo. Ki ne ci ay yoxo am na fu ñuy jaar ak moom, waaye ki ne ci nekkut ci loxo it am na fu ñuy jaar ak moom. Kon Yàlla na nu Yàlla yàggal ci loxo yi ñu war a nekk, te saxal ñu ca, te xolloo ñu ko te bañ ñoo xolloo leneen. Sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, di ñaan Yàlla teew gii ñu ko fekk teewee ren fekke ko, mi ngi ñaan Yàlla ñu fekke ko déwén, te bàyyi fi kilifa yi, te may leen ak wér, te saa buñ geesoo gis leen, gis ñu ci seen gannaaw. Mi ngi sant mbokk yëpp ak fu ñu mën a bàyyi ko. Gis na ne ñi saafoonteeg moom ci biir munta jaar ñu ñëpp seeni tur, waaye ñëpp moom bàyyiwut kenn, fu ñu mën a bàyyi ko it fépp bàyyiwut fenn. Mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Yàlla nañ ko fekke, te moom it suñu Borom bàyyil na ko fi, moo ay kilifaam ñoom ñëpp. Ndax damay faral di wax ne ñu yomba àndal lañu. Koo xam ne na ko Sëriñ Saalihu Mbakke radiyallahu anhu waxe woon, ku koy dox rek faw sak njaboot dañ la xool te dañ la topp. Soo jiitoo dox doxin wu yem muñ la mën a toppe. Boo leen rawee taxaw nekk leen, buñ ñëwut nga wàññi ko xool leen lu leen tey ñëw. Yàlla na ko Yàlla fay moom Sëriñ Saalihu. Ñàngale mu rëy la. Kon kàddu yooyu la sëriñ bi waxoon nañ ko jottali. Fu waay mën a bàyyi ko, Yàlla na nga àggaat ci jàmm. Te ñi ñu fi bàyyi it, Yàlla na leen fi Yàlla, nañu bàyyi leen fi ci jàmm. Te liñ ci am ci yool, Yàlla na ko suñu Borom nangu, te dencal ñu ko fu yàq yëggut. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.